Momo Barham TV.
Yes.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر التعطي بنظرة تأتي لنا بظبر، وبعد المدد أخرى الحضارات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu Chérif, ñu ngi nuyu le directeur Salif Keita, di nuyu jëf ju rafet jim def, di ko ñaanal, di ñaanal le président Macky Sall mi nga xam ne moo ko teg fii. Yàlla boole leen dimbale, saxal yaakaar gi mu am ci moom. Moom it président, Yàlla dimbale ko, dëggal yaakaar gi askan bi am ci moom. Yàlla dimbale ñun ñëpp, xiir ñu ci lim bëgg ak ci lim gërëm. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne Sëriñ Mbay Gay nuyu na leen. Maa ngi jël sama nuyoo di ko def ci mujj ak waxtaan bi. Léegi dañuy dugg rek ci waxtaan bi, ndax waxtu bi nga xam ne moo jib si. Waaye ñu ngi nuyu muqaddam yëpp, ñu ngi nuyu njaboot gi yëpp, ñu ngi nuyu kilifa yi teew yëpp, ñu ngi nuyu Nasrul Ilm ci njiital seeni jigéen ñi nga xam ne tey ñoo xewle. Di sant Yàlla ci weer bii ñu nekk, muy weeru koor, nga xam ne jikkoy weeru koor rek buñ ci demoon mu xamal ñu ne lislaam diine jikko la, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, addiinu xusnul xuluqi. Na nga xamee ne diine mooy jikko ju rafet. Jëfi lislaam yépp boo ko toppee da ngay gis ne dafay tàggat jaam bi pour ay jikkoom rafet. Jullit bu defaroo ba baax dafa war a defar li ko wër, defar fameem, defar sociétéem, defar jikkoom. Tey jii crise yi ñu am, lu ci gën a doy waar mooy crise bi nga xam ne mooy jikko yi. Jikko yi salte yi rek moom moo tax àddina nekk ci àddina jafe, waaye bu jikko yi rafetee rek àddina dafay baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaqi, dañ maa yónni ngir rek ma mottali jikko yu rafet yi. Yonent yi ko jiitoon yépp dañoo ñëwoon oote jëmee ci jikko yu rafet, moom mu ñëw nag pour mottali jikko yooyu. Moo tax mu am ci cër bu gën a lëw ba Yàlla tabaaraka wa taala mi ko yaral boppam moo ko tagg ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yaa ngi ci jikko ju rafet. Wane ni nga xamee ne noonu la yonent bi sax ilifee jikko ji. Nit mën naa am jikko ju rafet fekk ba tey jikko jee la ilif, ndax da nga koy jéem, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jikkoom rafet na ci ne moom jikko ji ilifu ko, waaye moom moo mujj ilif jikko ji. Te loolu mën nga koo déggee ci baatab ala, ndax ku kawe mbir mooy ne loolu ci sa ron la nekk. Diine ji kon rafet jikko la. Jikko àddina dañ ci réer lu yàgg di seet. Njëkk juddug Isa, philosophie yi wax nañ ci jikko, lan mooy jikko. Xamuñ sax lan mooy lu baax ak lan mooy lu bon. Wala ku nekk am na loo xam ne mooy lu baax pour yow. Ñooñu tollooñ ci ne jikko bu rafet mooy yow sa intérêt, yow lu sa fu sa njëriñ nekk rek loolu mooy lu baax pour yow. Am ñoo xam ne foofu rek lañ tolloon. Am ñu loon gënoon a yaatu ne Fu njëriñal mbooloo mi nekk rek, loolu mooy lu baax. Mais ñaar yooyu yëpp boo ko seetee, da ngay gis ne àggut ci matale jikko ju rafet. Am ñu leen gën a màgg ba nga xam ne ñoom gëm nañ ne doomi aadama Yàlla def na ci moom mat ak xel ak war a xam lu baax, ba nga xam ne dafay gis lu baax rek xam ne nii lu baax la, comme ni mu bëtam di gisee dara rek xam ne lii lu ñuul la wala lu weex la. Loolu it buñ ko toppoon dañ gis ne du mën a nekk lu matale ci waxtu wu nekk, ndax doomi aadama léeg-léeg mu gis dara foog ne nangam la gis, fekk li mu gis bokk te li mu gis. Ni bëtam di leer a dee ba mu gis lu ñuul foog ne dafa weex, noonu la xolam di leer a dee ba mu gis loo xam ne dafa baax te du xam ne baax na. Am na ay jikko yu màgg yoo xam ne daanaka ñépp d'accordoon nañ ne ci lu baax la: dëggu, njàmbaar, dégg nga, fegu, maandu, dégg nga, yi ay cosaani jikko la yoo xam ne daanaka foo mas a jaar rek ci àddina da nga jàpp gis ne àddina jàpp nañ ne lu baax la. Mais mun ngaa jàpp ne lu baax la te fekk yow doo am xol bu leer boo xam ne ni mun naa def loolu. Yarab lislaam nag bu fekkee dafa jiitu ci jaam bi, daf koy raxas ay jikkoom ba nga xam ne dana mën a baax pour boppam, mën a baax pour njabootam, mën a baax pour société am. Jikko bi dana dem ba nga xam ne dafay paase rek ne man sama mbaax li may jëriñoo rek moom mooy lu baax. Fa am dañoo wax ne yaram dafa mas a toog ne dafay gerew, biir daal ne man lekk ji yëpp maa koy jël lekk ko wal ko, waaye man li ma ciy jëriñoo lu tuuti la, waaw, cër yëpp ñoo koy séddoo, ñun ñi bàyyi ma. Deret ne waaw, dégg nga, man maay séddale lépp, waaye li may jël ci lekk gi tuuti la, dégg nga. Tànk ne man maay dem di doxi affaire bi, waaye affaire bi bu sottee man du ma ci mos lu bëri, ñun ñëpp nañ gërëm. Bañ gërëwee yaram yëpp moo ne lasar. Noonu la mooy misaali nit. Nit du xeex ak boppam, te waxtu boo bàyyee jikko yu baax yi rek yaa ngi xeex ak sa bopp. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen sànni seen bopp ci loo xam ne daf leen di xalak. Mais loolu tim mooy misaali société bu baax. Société bu baax du société boo xam ne dafay wax ne njëriñ loo fekkee, waaye mooy société bu xam ne moom am na lu muy jëriñoo te moom biñ koy def fekkewu ko, te ki ko defoon fekkewu ko, mu xam ne kon njëriñ mooy njëriñ. Ba tey loolu mooy misaali àddina bu baax boo xam ne nii daf lay wér ne du ne yow kenn yow yaay dund ci àddina boobu nga xam ne loolu nga nekk. Maanaam bu jàmm amee àddina bi yépp ñoo ko bokk. Na nga xam ne suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam ñuy xamal ne ñun ci àddina lañ nekk, dafa wax ne ñett yii nga xam ne kum nekk ci yow, maanaam boole nga gëm Yàlla, mooy jox jàmm nit ñi ak dundale ci waxtu jafe-jafe. Waaye dundale àddina la wax. Téléphone bi, ok. Àddina yépp la wax, waxut pour sa bopp, waxut pour sa njaboot, waxut pour sa réew, waaye kooku sa diine. Kon yow diine la boo xam ne dafa sóoraale àddina yépp. Kooku paase na benn nit, paase na benn kër, paase na benn nation, paase na benn xeet, paase na benn jamono, waaye pour jamono yépp la ñëw, pour jamono jooju baax. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ma ne Yàlla moo ko yar, yaral ko boppam, mottali ay jikkoom, yar koo yar boo xam ne Kenn mënta baax lu may yar boobu dafay nekk ci yow. Ba ko Yàlla waxee ne ko xudil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin, mu boole foofu makaarimul axlaaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj boromam naka lay defee loolu, maanaam jéggaleel, digleel lu baax, dëddul ñi nga xam ne dañoo réer. Mu laaj Jibril, Jibril laaj boromam loolu naka la koy defee. Yàlla ne Jibril ne ko mooy yaafu an man zalama wa yuti man xarama wa yasilu man qataa. Jikko boobu dëgg-dëgg mooy mu baxal ku ko tooñ, jox ku ko xañ, jokk tim ku ko dagg. Loolu ku ko xam sa bakkan du la xeexloo ci kaw ne diw dana xam ne moom gënu laa réew wala gënu laa sañ. Tey jii am na ñoo xam ne ci sañ-sañ rek la ñuy doxee, te sañ-sañ bu fekkee mooy liberté, ñi nga xam ne ñoo njëkk a oote liberté ci àddina gëm ko wax lan mooy liberté, droit la boo xam ne nii da nga koo am, mais droit bépp boo am rek am na wareef yoo xam ne nii moo war a tegu ci xàq boobu. Bépp xàq boo am rek am na wareef yu ci tegu. Yow am nga xàq pour dund, xàq boobu nga am pour dund am na ñaari wareef yu ci tegu, mooy ne kenn waru laa rey, waaye yow tim waroo rey sa bopp. Am nga liberté, mais sa liberté ba tey sa xàq la, mais am na wareef yu ci war a tegu. Mooy ne sa liberté boobu waroo koo jëfandikoo pour lor kenn, mais waroo koo jëfandikoo pour lor tim sa bopp. Moo tax jikko yooyu nga xam ne moom la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñetti jikko yooyu mooy maanaam ndey jikko yu rafet. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dafa wax ci xutbaam mu ne jikko yooyu ku ko jikkoo yow ci sa bopp amuloo noonu, ku la noonoo ci njuumte balaa yàgg mu tuub ko wala bu tuubut dana alal. Xam nga loolu tim téere la bu ñu war a takk. Ndax fi mu ne nii fu dégg na saar nangam ku ko bind takk ko rek da nga mucc, mais yi nga xam ne ci jàngale yonent bi la ku ko jël jëfee ko da nga mucc, ku ko dégg war nga koo jëfee. Li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ñu ne moom mooy gëm Yàlla ba tey, comme xadis yi ma doon wax léegi, salaasun man jamaahunna faqad jamaa al imaana, insaafu min nafsika wa bazlu salaami lil aalam wal infaaqu min al iqtaari. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ñett ku ko boolee rek boole nga gëm Yàlla, mooy nga nangu dëgg doonte dafa jëm ci sa kaw, ak nga may àddina yépp jàmm, ak ngay dundale ci néewal. Xam nga toog ba am lu bari na door ngay door a dundale, loolu du dundale. Koo xam ne juróomi dërëm nga am, am na koo xam ne dërëm la soxla, boo ko joxee rek dundale nga. Waaye am xaalis bu bari, ku ñëw nga jox ko, ku ñëwati nga ne ko sarax ba àgg na. Jikko yu rafet moom moo tax a jug diine ji. Yàlla tabaraka wa taala wax na qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Ki nga xam ne dafa sellal bakkanam, kooku mooy texe, kooku moo mucc. Ku topp pexey bakkan bi nag, kooku mooy ki nga xam ne dafa perte. Te loolu Yàlla bala ko wax gëñ yu bari la gëñ: wa shamsi wa duhaaha wal qamari iza talaaha wan nahaari iza jallaaha wal layli iza yaghshaaha was samaai wa ma banaaha wal ardi wa ma taxaaha wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Door a wax ne qad aflaha man zakkaaha. Yii yépp ci la Yàlla gëñ. Xanaa buur bu em ni Yàlla bu demee bay gëñ, Pour yow mi muy wax ak nga xam ne li muy gëñ loolu dëgg la, mu gëñ ci yëpp nga xam ne kaawteefam la yu màgg, door a wax nag ne xad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Kon li lay muccal mooy sa bakkan bi nga xeex ak moom ba mucc. Ma ne jaamu Yàlla yépp yi ñu Yàlla oo nag pour musal bakkan bi rek la, pour sellal bakkan bi mu jub la, pour yar jaam bi la. Julli dafay yar jaam bi, daf koy yar pour lan? Pour mu am ay jikko yu rafet. Ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Yàlla wax ne julli dafay demee lu ñaaw ak luñ sib. Moo tax jaam bi feeg mu ngi julli, julli boo xam ne julli gu wér la, da nga gis ne julli dana dox digganteem ak yu ñaaw yi nga xam ne moom la doon def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ne ndeke julli gi nga xam ne moo gën a foor ci ponk lislaam yi duhut jàng alquran ak rukkoo ak sujjóot rek ak sàbbaal mooy tax Yàlla nangu sa julli, waaye nga boole julli ak jikko yi nga xam ne mooy jikko yi jullikat. Rod na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla tabaraka wa taala dafa wax ne innama ataqabbalu salaat mimman tawaadaa biha li azamati wa lam yastatil ala xalqi wa lam yabit musirran ala maasiyati wa qataa nahaara fi zikri wa raxima almiskina wa bna sabila wal armalata wa raxima almusaaba. Ne Yàlla tabaraka wa taala dafa wax ne julli ñii laa koy nangul koo xam ne dafa toroxlu ci julli ngir sama màggaay man Yàlla. Te rëyluwut ci sama mbindeef yi, waxut sama jaam yi de, rëyluwut ci sama mbindeef yi, waxut sama jaam yi nekk nit ñi, waaye sama mbindeef yi. Te fanaanut guddeem féttéerlu ci moy ma, daggut ay bëccëgam ci caaxaan, waaye dafay dagg ay bëccëgam ci di ma tudd man Yàlla. Waaye mu yërëm miskin, yërëm doomi jullit bu nekk ci yoon, yërëm ku fëggule ku ñàkk, yërëm koo xam ne tim musiba daf koo jot. Ku mel nii la Yàlla di nangul julleem. Kon nga xam ne julli dafa lënkoo ak jikko ju rafet pour Yàlla door koo nangu. Nga xam ne kon li ko tax a jóg mooy pour yar la. Toroxlul Yàlla ci sa julli, bu demee ba toroxlu boobu nekk sa jikko bu wér, da nga mujj di toroxlul Yàlla ci jëflante ak jaamam yi ci waxtu ne. Da nga xool Yàlla ci jaamam yi nga xam ne ñoom ngay jëflanteeg, da nga yërëm tim képp koo xam ne nii Yàlla daf koo teg nattu. Nga xam ne kon julli éegukaay la pour laabal nit ki ci jikko yu ñaaw yi. Waaye bala ngaa ñëw ci julli sax da ngay jàpp. Waaye jàpp sax yonent bi mu lay xamal ne daf lay setal ci ñaawteef yi. Man tawaddaa xarajat min jasadihi alxataaya, xarajat alxataaya min jasadihi xatta taxruja min taxti alzaarihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàpp ñaawteef yi, bàkkaat yi dafay génn ci sa yaram ba génn sax ci sa roni we.
Booy raxas sa loxo, maanaam bàkkaati loxo yi dana génn ba génn ci roni wey, boo sëlmoo naka noonu. Kon nga xam ne loolu duur rek pour du formalité booy def nii rek, waaye Yàlla moo lay wan ne yaa ngi taxaw ci kanam borom boo xam ne bala ngaa taxaw ci kanamam dëgg-dëgg war ngaa seetaat sa bopp ndax yaa ngi set. Muy njàpp nga xam ne duut yaa ko defee ni mu la neexee, yonent bi moo ko jàngale. Waaye boo delloo ci setal sa cër yi ngir ne dangaa war a jàkkaarloo buur bu màgg bu mel ni Yàlla tabaraka wa taala, bàyyi mu ne war ngaa xelu nag, war ngaa gën a xelu ci yaa ngi toppatoo sa cëri zahir yi mu set, te fekk sa cëri baatin yaa ngi tilim salte. Kon jàpp boobu mën na laa dem ba àggale la ci jikko ju rafet, mooy dem ba àggale la ci mu ne nga am laab gi nga xam ne boo ko laabee kooku dootu toj, mooy nga dem ba nekk jaamu Yàlla bu sell, nga am xol bu sell, mooy nga dem ba baax ci sa digganteeg sa bopp, nga dem ba baax ci sa digganteeg sa morom, nga baax sa digganteeg sa borom, nga nekk jaam boo xam ne nii jaamab Yàlla bu sell la. Moo tax Baay mu ne bokk na ci jikko yiñ gën a war a laabal mooy jikko yi ŋàññ yi, jikko yu ñaaw yi, lu mel ni ki rëy, lu mel ni ki kañaan, lu mel ni ki ngistal, lu mel ni naw sa bopp, lu mel ni bëgg sa bopp rek yow kenn. Ku bëgg boppam rek moom kenn, bu ko àddina bi yépp toppandooree àddina bi dina tukki. Parce que boo bëggee sa bopp yow kenn, nit ki bëgg boppam moom kenn, kii it bëgg boppam moom kenn, kële bëgg boppam moom kenn, kon dara du taxaw. Te jikko yi ñaaw yooyu yépp laab mu ngi lay yóbbu pour nga laabal sa bopp ci loolu. Moo tax bàyyi ci benn dénkaaneem mu ne wala budda min al adabi ma Allahi, force jaam bi am teggin ak Yàlla. Mu ne moo tax ñooñ Yàlla, fa inna ahla Allahi banaw tariqahum ala dalik, wa lidalika tajiduhum yubaaliguuna fi taharati wa yadkuruna Allaha ala kamali tilka alxaalati fa tasmuru xaalan fi qulubihim axwaalan rabbaniyatan fi bawatinihim wa dalika natijatan lil maarifati billah. Mu ne ñooñ Yàlla force jaam bi am teggin ak Yàlla tabaraka wa taala. Mu ne ñooñ Yàlla dañoo tabax seen yoon ci tegginoog Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax sax nga leen di gis ñi tabax seen yoon ci tegginoog Yàlla tabaraka wa taala, moo tax nga leen di gis ñi àgg ci dayo ci laab, ñi tudd Yàlla ci xaal bu mat boobu nga xam ne moom la ñuy tuddee Yàlla ànd ak laab. Mu ne ci saasi rek loolu dafay jeexital ci seen xol ay xaal yoo xam ne ci Yàlla la jógee. Bu ko defee ñi am ay xaal yu sell ak seen borom, nekk jaam yoo xam ne dañ am yar. Yar boobu buñ ko xasee ba am dafay matale ak mbooleem jaamu Yàlla yi. Julli daf lay yóbbu ci yar boobu. Boo demoon léegi ci koor nga xam ne ci lañ nekk, Yàlla lu mu wax? Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yàlla daf leen yéen ñi gëm Yàlla nga xam ne mënoo def benn tarqiya, mënoo def benn yokkute ci sa yoon yi jëm ci Yàlla, lu may gëm Yàlla moom mooy jiitu ci loolu. Yéen ñi gëm Yàlla, Yàlla Farataal na ci yéen weeru koor comme ni mu ko farataale woon ci ñi leen jiitu ngir ngeen ragal Yàlla. Kon nga xam ne koor pour ragal Yàlla, kon koor pour defar ay jikko la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man lam yada qawla zuri wal buhtaani wal amala bihima fa laysa lillahi xaajatun fi an yatruka taamahu wa sharabahu. Képp koo xam ne dangaa oor te sa koor taxut nga bàyyi wax fen ak duut ak nar, Yàlla amul soxla nga bàyyi sa lekk ak sa naan. Kon nga xam ne koor duut rek xiif ak mar, waaye koor daf lay yóbbu ci jikko bi nga xam ne nii moom mooy jikkooy koor, nga xam ne dafay yar jikko, dafay yar jikko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy jàngal ci ko oor bu ko nit saagaa sax, fa in imruun shaatamahu aw qaatalahu falyaqul inni imruun saa'im. Gis nga loolu jikkoy koor la, mais wax bi nga koy wax loolu ci uslub, ci yoon yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tëral pour defar jikko. Nga xam ne jikko bu ñaawee dara mënu koo defar lu may safaanam, wax bu ñaawee dara mënu koo folli lu may wax bu rafet, jëf bu ñaawee dara mënu koo folli lu may jëf ju rafet. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale ne bu fekkee ne da ngaa or, nit saaga la wala nit di xeex ak yow, wax ko ne ko man damaa oor, man damaa oor. Wax bi ngay wax ne damaa oor te amoo ci wax ko ci sa bopp, kooku yar la boo xam ne yaa ngi koy yar sa bopp yow, waaye yaa ngi koy yar ki nga xam ne mu ngi lay dégg, yaa ngi koy yar ki nga xam ne mu ngi lay dégg. Xanaa bu duul oorkat sax, du toppkat Yàlla sax, bu ootee xay nga oote jàmm, loolu mën naa tax moom mu dem ci jàmm. Mais yow yaa ngi waat yow tim sa bopp pour xamal ne jikkoy ko oor saaga bokku ci, xeex bokku ci. Loolu ci xadis yi jàngat ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy jàngal toujours ne jikko ju ñaaw wala jëf ju ñaaw boo ko bëggee faj rek da ngay indi safaanam teg ko. Ndax ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy wan, maanaam boo gisee àddina ba mu bëgg laa fëkk loo war a def. Waxtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisaan lu rafet ci bëtam ba mu gis ne rafet na, dafay tëb rek ne allahumma inna al aysha ayshul axira, Yàlla dund daal mooy dund alaxira. Ngay jël xel bu baax moom bu comparé ñaar bi nga xam ne nii boo fexee ba mu baax da nga fa am aljanna ji nga xam ne maa laa aynu ra'at wala udnu sami'at wala xatara fi qalbi basharin qat, da nga fa am nguur goo xam ne du jeex, dégg nga, te nguur àddina xefe xippi rek la, dégg nga. Boobaa boo xalaatee bële ci kanam bii rek, bii du la mën a jël, du la mën a jël mooy du la dugal ci bëggu ko, du tax nga def loo xam ne nekkut warta nekk. Bëgg ko du tax nga jël loo xam ne moomuloo ko. Bëgg ko du tax nga xeex xeex boo xam ne ni Yàlla gërëmu ko. Allahumma inna al aysha aysha al axira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalaat ñu ci jikko bu ñaaw bu taxawee noo koy fajee ci jikko bu rafet, wala wax bu ñaaw noo koy effacé ci wax ju rafet. La mu wax fa atbi al xasanata sayyi'ata tamxuha, lu ñaaw teg ci lu rafet rek mu faas ko. Waaye amaliyan daf ko jàngale, mu ne bu fekkee ne nit dafa gëñ ci laata, xam nga kuy gëñ ci Yàlla rek nga war a gëñ. Mu ne waaye boo gëñee ci laata comme ni xéeféer yi doon gëñee, di gëñ ci laata ak Uzza ak yooyu, mu ne bu boobaa waxal laa ilaha illa allah. Waxal laa ilaha illa allah mooy lan? Mooy yow bu nga gëñee ci laata daanaka dugg nga ci loo xam ne nii mu ngi lay dugal ci bokkaale Yàlla. Waxal laa ilaha illa allah rek mooy yow delluwaat nga ci tawxiid. Nga gis ne wax ju ñaaw jooju nga xam ne dafay àggale ci jikko ju ñaaw, àggale ci jëf ji ñaaw, da nga koy faas. Ni nga koy faasee mooy wax ju rafet boo xam ne nii mooy delluwaat sa bopp ci tawxiidillahi tabaraka wa taala. Mu ne bu fekkee da ngaa wax sa mbokk ne ko taala uqaamiruka, ñëwal ñi carte. Xam nga carte dafa xaram. Ñëwal ñi carte, Mu ne nanga ko kaafaraa yow nga dem saraxe, kaafaraa ko nga dem saraxe. Xam nga lii lu mu lay jàngal mooy nit mën naa defar jikkoom ci ñaar yi nga xam. Walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim wa radi allahu taala an ashaabi rasul. Ak laab mu ne ci saase rek loolu dafay jeexital ci seen xol ay xaal yoo xam ne ci Yàlla la jugee, dara mënu koo folli lu may jëf ju rafet. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale ne bu ni nga koy faasee mooy wax ju rafet boo xam ne nii mooy delluwaat sa bopp ci tawxidillahi tabaraka wa taala. Mu ne bu fekkee dangaa wax sa mbokk ne ko taala uqaamiruka, ñëwal ñi carte. Xam nga carte dafa xaram. Ñëwal ñi carte. Mu ne nanga ko kaafaraa yow nga dem saraxe, kaafaraa ko nga dem saraxe. Xam nga lii lu mu lay jàngal mooy nit mën naa defar jikkoom ci ñaar yi nga xam ne ni bakkan dafay oote jëm ci sa bakkan bi, oo la jëm ci benn affaire, yow nga oo bakkan bi ci li nga xam ne moom la ko Yàlla tabaraka wa taala oo. Man ngaa toog rek sa bakkan bi xemam yoo xam ne moom la bànneexoo te caaxaan la. Yéen sallallahu alayhi wasallam ne boo génnee ci mbedd nga xool benn jigéen sa xel dem ci moom, demal ci sa jabar rek. Dégg nga? Kon caaxaan dëgg rek moo koy effacé, wax ju ñaaw, wax ju rafet moo koy effacé. Xol bu xat dafa am ku koo xam dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam man sama xol dafa xiis, dafa xiis. Yonent bi ne ko da ngay raay boppi jirim. Kon xol bu xiis xam nga jikko ju ñaaw la. Mu ne ko da ngay raay boppi jirim. Raay boppi jirim lan lay signifier? Yërmaande lay signifier. Yërmaande gi nga am ci kii nga xam ne yaayam génn na àddina wala baayam génn na àddina, mu nekk koo xam ne nii dafa wéet, dégg nga, yërmaande googu nga koy yërëm di raay sax boppam, loolu Yàlla moo ci def secret ne loolu mën naa yow nooyal sa xol bi nga xam ne nii dafa xatoon. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Sëriñ si ci seeni yar, ci seen tarbiya jaam yi, dañuy wax ne bu fekkee nit ki dafa yëg ci boppam ne moom dafa rëy, xam nga rëy jikko bu ñaaw la. Rëy mbalaan ak Yàlla la, Yàlla nee na mbalaanam la, moo ko moom, ku ko xaccoog moom mu toroxal la. Bu ci dara nekkutoon lu may ku ko sol Yàlla toroxal la rek, jar naa moytu. Waaye bu dara nekkutoon ci safaanam lu may ku ko safaanoo Yàlla yëkkati le, man tawaadaa lillaahi rafaahu llah, ku suufeel boppam ngir Yàlla, Yàlla yëkkati ko. Moo tax sëriñ si aada woon saalixiin yi ne bu fekkee jaam dafa yëg ci moom boppam rëy, na dem di toog ak miskin yi, di toog ak ñu ñàkk ñi, di toog ak ñuy néew doole ñi, dégg nga. Ko defee loolu dafay faj rëy ci xolam, dafay dem ba faj rëy ci xolam. Am na ñoo xam ne faj rëy ci seen xol jaraloon na leen ñi dem taxan matt di ko enu di pour jaay loolu yépp, parce que jaam bi gis nga mer lu dafay yokk mer, dégg nga. Waaye lewet lewet lu dafay maye lewet. Jaam bi mën na di jéem a oyof, jéem a oyof, jéem a oyof. Xam nga am na ñoo xam ne nii maanaam seen liggéey rek moo leen may dañuy ree te reewuñ, mais dañ dem ba nekk ñu baax ñoo xam ne dañuy ree. Am na ñoo xam ne seen liggéey rek moo leen jàngal ñiy ree te reewuñ, mais nag dem nañ ba mu ne ci ree di wax di wane ne yow di jéem politesse, yomb, baax, oyof, nga jaar ci ba baax. Isa alayhi salaam mbaam xuux rek moo ko romb, mu ne ko, mu naan ko jàllal ci jàmm. Waa ji ne ko ah, mbaam xuux ngay wax ak, mu ne ko ngay wax lii, mu ne ko waaw, damaa bëgg a yar sama bopp rek ci wax lu baax. Bu ko kenn foyee, lépp loo xam ne nii wér na lee baaxut, bul ko foyee pour di ko wax, ndax da nga dem ba boo koy wax doo ko tey.
Waaw. Lu ñu wax rek nga saaga. Da nga dem ba kilifa gi nga bëgg a gën a fonk sax, bu waxee rek da nga saaga ci kanamam ba pare door a wax ne ah sëñ bi maa ngi jéggalu, fekk yaa ko miinaloon sa bopp. Moo tax alxayru aada, lu baax aada la, dégg nga. Loo bëgg a mu yomb la rek da nga koy aadoo, dégg nga. Moo tax mag ñi, Seydi Ali Cissé boo ñëwaan laaj ko tarbiya mu ne la demal taxan yi. Ñun ñii taxal nañ ba sonn ci loolu. Imaam Seydou mi dem na boobu mu ne ko booy taxanee yóbbu kër sëñ Aadi, mu dem ba nga xam ne ñi jëloog ñoom bu ñu buggee kii dañ naan nii rek ceex rek jël benn kii. Mais fekk yow loolu nga taxani soxlawu ko, li mu soxla mooy sa bakkan bi, bakkan bi la soxla. Am na koo xam ne maa ngi moom ñoo bokkoon di tarbiya Seydi Ali, mu ne dem leen taxani, moom mu génn mu ne ma man damaa rus a taxani di daal di anu matt di yomb nii. Nga bala ñoo am semaine ci jumaa ji mu ñëw ne man damaa bëggoon sëriñ bi ne ma naa taxani wër wër jaay ko, wër sama mbokk yi jaay ko. Te commencement dafa waxoon ne moom dafa rëy na loolu. Xam nga tarbiya lañ wax. Bu fekkee ne yow loolu yëpp jaaral nañ la ci nga génn ba pare tey sa bakkan bi tey la gën a rëy, fekk sa bakkan bi lañuy wàccee defar ko, wàccee ko, wàccee ko, wàccee ko, wàccee ko, wàccee ko, wàccee ko ba nga xam ne yow dëgg-dëgg jaamab Yàlla nga. Boo nekkee jaamab Yàlla nag ci ngay door a am Yàlla. Boo nekkee jaamab Yàlla ci ngay door a am Yàlla. Moo tax toroxlu, xam nga sëriñ si ci suufiyanke yi am na lu ñuy wax xirqa, lépp seen xirqa. Dañ daan toll foo xam ne da ngay dem ba fooy toll ak sëriñ bi, da ngay am foo xam ne da ngay toll mu ñëw mu solal la mbubb moo xam ne nii bu xotteeku bu nangam nangam ay sagar lay nekk, dégg nga. Te fekk ñoom ñi ngi ciy junju ne yow léegi nangu ngaa topp ndigal yi, nangu ngaa bàyyi tere yi. Waaye ku am mbubb mu baax ñi solal la loolu, te fekk loolu yëpp li ñu ci doon jublu mooy àgg ak jaam bi rek ci toroxlu Yàlla. Mais loolu yëpp mën nga koo am ci topp dénkaane yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy royukaay bi. Yàllaa ko yar, defar na ko ba mu baax, ba mel ni mu war a mel. Yàlla wax ñi nag laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, waaye liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa zakara Allaha kasiran. Am ngeen royukaay bu rafet ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Royukaay boobu ñoo ko moom, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ñoo ko mën a jëriñoo. Pour ñëpp la, yonent bi pour ñëpp la sallallahu alayhi wa sallam. Mais ñi mën a jot ci jikkoom yi ba mën koo jikkoo mooy ñii aaya ji tudd liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa zakara Allaha kasiran. Ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëm àllaaxira ba pare di tudd Yàlla, tudd Yàlla lu bëri. Kon tudd Yàlla lu bëri ak gëm Yàlla, gëm àllaaxira daf lay yombalal pour nga mën a jël atte, pour nga mën a roy ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni nga xam ne moom nga war a royee ci moom. Defar sa bopp ba baaxee, war ngaa defar sa njaboot, qu anfusakum wa ahlikum naara, nga war ngaa oote sax, dégg nga, ndax ngëneeli way gëm yi mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil maaruf wa tanhawna anil munkari wa tuminuuna billah. Yéenay xeet bi gën bu Yàlla génneel xeet yi. Lu maye loolu nag mooy da ngeen a gëm Yàlla, gëm àllaaxira, te da ngeen di digle lu والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري. تبارك وتعالى. Jikkoy lislaam xam nañ ko. Jullit warta fen. Fen ci jikko yi ñaaw yi nga xam ne ñi doon bind di wax ci jikko te duñ ay jullit sax, ñoom wax nañ ne fen baaxut. Mais ku gëmoon rek ne li sa njëriñ nekk wala li sa njëriñu société bi nekk rek mooy baax, kooku mën naa daganal fen.
Waaye bu fekkee ne yow da ngaa dugg ci buntab gëm Yàlla tabaraka wa taala, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al muminu laa yakdib, ku gëm Yàlla du fen, boobaa da nga moytandiku fen te da nga nekk ci way dëggal ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne iyaakum wal kadiba fa inna al kadiba yahdi ila al fujur wa inna al fujura yahdi ila annaar wa inna arrajula la yakdibu wa yataxarra alkadiba xatta yuktaba inda Allahi kazaban. Wa alaykum bisidq fa inna sidqa birrun walbirru yahdi ila aljannati wa inna arrajula la yasduqu wa yataxarra sidqa xatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne na ngeen moytandiku fen. Yàlla wax na ne innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuuna billah, ñi nga xam ne ñooy fent ay fen ñooy ñi gëmul Yàlla. Kon nga xam ne la xadis ja wax ne jikkoy jullit fen bokku ci, mu ne moytandikul fen. Alhamdulilah, léegi Sénégal fi mu ne mois d' avril naxoon nañu ba gëmal nañu weeri fen la, nit ñi di fen def kii, parce que loolu li ñu ci jublu mooy xam nañ ne nit ki li muy jéem rek bu yàggee mu mën ko de. Xam nga am na loo xam ne lu tax ñemewo ko, maanaam nattuñ la ci di wax lu amut. Mais léegi bu ñu la yaree ci ne mois d' avril mën naa ñëw nga joxe benn xibaar bu rëy te du dëgg, bañ àgg rek nga ne mois d' avril la, poisson d' avril la. Loolu ku foog ne dafa tuuti tuuti wut de, parce que jàngal nañ la nga fen, jàngal nañ la tim nit ñi xam ne ndeke yow mën ngaa fen te loolu du dara ci yow te du dara ci ki ngay fenal. Loolu lu ko gën a garaaw ci yàqu société, yow mën ngaa fen te garaawut ci yow te garaawut tim ci ki ngay fenal. Léegi kon léegi fen dafay nekk aada. Léegi bu fen nekkee aada, ñun fan lañ jëm? Fen bu nekkee aada, fan la àddina bi jëm?
Su la neexee génn ci.
Te du kenn du la ci xas, garaawut, du dara, parce que poisson d'avril la. Poisson d'avril nit ñi ñoo ko tere rek ne poisson d'avril nit ñi mën nañ cee fen. Léegi bu ñu passé loolu, bu neexee ñi sot poisson de mai. Al muminu laa yakzib. Sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masta nattu ci benn saxaabi yu fen lu may dañu di itteewoo mbir kooku ba mu wér ko ne ko tàggoon ak fen. Xam nga fen mën naa tukkal àddina. Te nag te duwut ne wax lu amul rek mooy fen de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kafa bil mar'i kaziban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Doy na nit ki fen nag lépp lu mu dégg rek nettali ko. Lim dégg mën naa nekk dëgg, mais mu ne doy na nit ki fen lépp lu mu dégg rek nettali ko, parce que buy bànneexoo ci lépp lu mu dégg rek nettali ko, dafay dem ba bànneexu ci nettali. Bu bànneexoo ci nettali bu amul lu mu dégg, daf koy créer. Waaw, moo tax yonent bi ne iyaakum wal kaziba, mooy tundiku leen fen, ndax fen dafay ommat jëm ci mooy Yàlla, te mooy Yàlla dafay ommat nit ki yóbbu ko ci safara. Te nit ki dana fen di topp fen di topp fen bañ bind ko fa Yàlla ne kii moom am fenkat la. Naka noonu mu ne na ngeen dëggu ci wax, ndax wax dëgg mbaax la, te mbaax dafay ommat jaam bi yóbbu ko. Jaam bi dana wax dëgg, di wax dëgg, di wax dëgg bañ bind ko fa Yàlla ne moom waxkati dëgg la. Dafay ommat jaam bi ci bir, te loolu topp Yàlla.
Te loolu topp Yàlla googu dafay ommat jaam bi yóbbu ko àjjana, te jaam bi du dëñ di wax lu baax, di wax dëgg, di wax dëgg, bañ bind ko fa Yàlla mu nekk waxkati dëgg. Fen bokk na ci màndargaay naafiq yi. Ayatul munaafiqi salaasa: ida xaddasa kadaba, wa ida waada axlafa, wa ida tumina xaana. Bokk na ci màndargaay naafeq, Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ñett yi màndargaay naafeq: bu waxee fen, bu joxee dig wute ab digam, buñ ko óoloo mu uruj. Safaan yitim mooy jikkob jullit, te boo ko xamee rek te yow jullit nga, xam bi mën na laa dimbale. Qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna innama yatadakkaru ulul albaab. Yàlla nee na ndax ñi xam ak ñi xamul dañuy am. Moo tax mën naa baaxal nit xam lu baax, xam lu baax mën naa baaxal nit. Beneen riwaaya bi dafa yokku wa ida xaasama fajar, bu xuloo bu xuloo rek dana tooñ. Nit ki daf lay wax benn baat nga wax ko fukk, benn baat la ma wax waaye saf na ci moom de, fukk laa ko ci tegal. Te yow ba nga ci tegee fukk rek la saf ci yow, ndax yaa mujj am bàkkaar, yaa mujj am bàkkaar. Buñ la waxee benn baat boo ko mënta baalee waxal benn baat rek. Wa an taafu aqrabu littaqwa wal kaazimina al gayza wal aafina an innaasi wallahu yuhibbu al muhsinin. Zeyn Abidin Seydina Ali, ab xale fero boo xam ne moo ko moomoon, moo koy sottil mu jàpp satala bi dal ci kawam gaañ ko, waaye xale bi tëb rek ne wal kaazimina al gayza, mu ne ko wal aafina an innaasi, mu ne ko baal naa la, muñ naa, mu ne ko wal aafina an innaasi, xale bi ne wal aafina an innaasi, mu ne ko baal naa la, wallahu yuhibbul muhsinina, mu ne ko goreel naa la. Kooku xale ko waat mu waatu. Waaye yow kañ nga fi jàng ba may waat? Yow seetal ndax li muy wax baax na rek wala baaxut. Sa xale bu ndaw mën na laa waat, ki mujj jàng mën na laa waat, ki ngay jàngal mën na laa waat, ki lay laaj lu mu xamut mën na laa waat. Waaye wal kaazimina al gayza wal aafina an innaasi wallahu yuhibbul muhsinin. Ñi nga xam ne dañuy wann seen mer. Gis nga mer, mer am na faj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne boo meree, bu fekkee nga taxaw na nga toog, bu fekkee nga toog nga tëdd. Loolu dafay faj mer. Feneen wax na ne boo meree na nga jàpp. Jàpp gi ñu doon waxee sànq, mu ne boo meree na nga jàpp, ndax mer ci seytaane la jógee, seytaane ci safara lañ ko bindee, safara ndox moo koy fay. Moo tax boo meree na nga jàpp, boo jàppee rek sa mer mi dem. Bëri na koo xam ne def na lu muy rëccu gi dëb dundam yépp, dara def la ko lu may dama mer. Nit ñëw na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw sini, dénk ma, mu ne ko laa taxdab, dénk ma, mu ne ko bul mer, dénk ma, mu ne ko bul mer, dénk ma, mu ne ko bul mer. Xam nga baat yi nga xam ne da nga koy dégg mu lay wax safaan, yar la de. Gis naa taalibe Dalaay Laama yi, xaw ma ndax moom taalibe lañ leen tuddee wala lu ñu leen tuddee Dalaay Laama. Xam nga boo demee Tibet ñoom dañuy tànn Yàlla ci laama yi, xam naa ñëpp xam nañ leen, mooy ñuy sol mbubb yu xonq yooyu. Waaye li ma bëgg a wax yëpp du loolu. Boo leen gisee dañuy téye lu mel ni kurus di def nii, def nii. Sañ nekk New York am ko waa ku laaj kenn ku amee kurus yooyu ne ko waaw sa kurus yooyu la ci def? Mooy daf naa dama naan bul fen, del wax dëgg, bul def lu ñaaw, del def lu rafet, waaye del def lu baax, del nangam. Loolu du tuuti de, loolu tuuti wut de.
Loolu ñoom ñi nga xam ne ci bakkan rek lañ doon xoolee ba yar bakkan, waaye ñun gis nañ ko ci jàngaleem yonent bi. Ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne boo ooree nit di xuloog yow, wax ko ne ko inni mru'un saa'im, inni mru'un saa'im, yow yaa oor ba pare yaay waxaat ne man damaa oor, man damaa oor, man damaa oor. Loolu mooy da ngaa bëgg a wax ne ku oor du def nangam. Dégg nga, boo saagaa, boo waxee gëñee ci laata, waxal ne laa ilaha illallah. Kon ngay caaxaan bi wax lu baax li daf la koy dëgëralal. Moo tax di wax lu baax, di déglu lu baax. Waaye boo xëyee suba ba ngoon, ki dàq saaga ci réew mi moom ngay déglu. Boobaa bu yàggee mën nga saaga, mën ngaa saaga te doo ko tey, mën ngaa saaga te doo ko tey. Te Yàlla lu muy jàngal, wa qulu linnaasi xusnan. Yàlla wax ne wax leen nit ñi lu baax, wax leen nit ñi lu rafet. Qawlun maarufun wa magfiratun xayrun min sadaqatin yatbauha azan. Alquran a ko wax. Wax ju rafet ak njëggal moo gën sarax soo xam ne si loraange def ci tegu. Jox nit sarax ba pare wax ko wax joo xam ne bu amoon ñaar dërëm rek sa wax joo sa kii boobu dootu ko soxla. Moo tax ni nga koy joxee, tubaab yi loolu lañuy wax, dañuy wax ne ni nga koy joxee moo gën sax li ngay joxe. Ñoom sax wax nañ loolu. Kon ñun war nañoo wax lu ëpp loolu. Wa qulu linnaasi xusnan, def lu baax, wax lu baax. Te fen moom bokkut ci wax lu baax. Ndax hatta kii commerce bu fenee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne alkadibu yamxaqu barakata tijarati. Mu ne fen dafay màbbu, dafay xalak barke commerce. Te commerce xam nga lu barke la. Tisata achara rizqi fi tijaara la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Wërsëg buñ ko xaajee 10 yoon, juróom-ñeenti xaaj bi yépp ci commerce la. Waaye fen dafay dindi barkeeb loolu. Bu ko defee nit mën naa am dàq fee jaay, dàq fee kii, dàq fee, waaye dana ci saabal yokku ci, dégg nga, yokku ci yoo xam ne dara bokku ci pour affaire bi rek jar. Jàpp ne moom bu jarlee rek dana baaxle, te fekk li muy jarle te ci fen la koy jarlee, loolu baaxut. Fen nag bi ci gën a garaaw mooy fenal yonent bi te xam ne da ngay fen. Man kadaba alayya mutaamidan falyatabawa maqadahu min annaar. Képp koo xam ne danga maa fenal te yaa ko tey, na nga pare sa tooguwaay ca safara. Loolu moo gën a garaaw ci fen. Moo tax jullit daf ko war a moytu. Jullit daf ko war a moytuloo ñi nga xam ne moo leen di yar, wala ñi nga xam ne sax dañuy roy ci moom. Ndax mën ngaa yar nit ba jàngal ko fen. Waaw, boo waxee fen nga kontaan, boo waxee leneen nga xuloog moom. Bu yàggee pour nga kontaan, te pour nga kontaan ci lay amee jàmm, daf lay wax rek li nga xam ne nii moo lay kontaan loo. Bu ko defee nga foog ne nga commencé, waaye bés bu la fenalee fen boo xam ne nag sa yaakaar daf ci tas, nga ajoon ci yu bëri amoo ko, ci ngay door a mer nekk moom fen rek la man, te fekk yaa ko ko jàngal, yaa ko ko jàngal. Waaw, lu jara bàyyi xel la. Làmmiñ wi lu jara bàyyi xel la. Mooy mbindeef bi gën a tuuti, gën a am doole, li nga xam ne mën naa jëf ci li passé, mën laa jëf ci li ñëwut, mën naa jëf ci lu am, mën laa jëf ci lu amul. Démb passé na, làmmiñ mën na cee sos léegi wax ne nanga ma fa xewoon démb. Waaw, mën naa wax sos ci fi mu toll ak fi mu tolluwut, li mu fekkee ak li mu fekkeewut. Moo tax Luqmaan al Hakim dañ ko yónni ci marché, ne ko demal ci marché bi nga indi la fa gën, mu dem indi làmmiñ. Ndax mooy jàng alquran nag, mooy wax yu baax yi, mooy def yi yépp. Ñi ne ko demal nga indi ñi li gën a bon, mu ñëw indi, nga indi làmmiñ. Seydina Abubakar Siddiq kenn gënu koo baax, waaye dañ ko fekk muy dóor làmmiñam yi. Ñu ne ko lii nag, mu ne moo ñu tàbbal tàbbi waay yu bon yépp. Am nit ku ñëw ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñun li ñuy wax Yàlla daf ñu koy jàppee. Yonent bi ne ndax am na luy tàbbal nit ñi ci safara lu may liñ góobee ci seen làmmiñ yi? Kon wax dëgg ci jikkoy jullit la bokk.
Maandu ci jikkoy jullit la bokk, toroxlu Yàlla ci jikkoy jullit la bokk, kersa ci jikkoy jullit la bokk. Alxayaau shubatu min al imaani, kersa yonent nee na xaaj la ci gëm Yàlla. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne laa imaana liman laa xayaa la. Waaw, te tey jii am na koo xam ne balaa ndamu rek, waaw, man rusuma wax dara, rusuma wax dara. Te loolu boo xamoon ne mën naa am, boo xamoon ne daf lay génnee ci daairatul imaan, boobaa danga ko moytu. Lislaam jëf yu rafet la. Alquran ay dénkaaneem lu mu bëri bëri, li ciy wax ci jëf jikko ju rafet moo ëpp fuuf liy wax ci jaamu Yàlla. Liy wax ci jaamu Yàlla rek, liy wax ci jikko ju rafet mën na liy wax ci jaamu Yàlla rek 10 yoon ak benn, dubal na ko. Kon nga xam ne jikko ju rafet la. Li ngay jëf, sa aj, sa koor, sa jàng alquran, wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Nga xam ne jikkoy déglukati alquran ba tey daf koy yóbbu rek ci gëm Yàlla, daf koy yóbbu ci wàkkeelu ci Yàlla, daf koy yóbbu ci rafetal jëf. Gëm Yàlla bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bid'un wa sab'una shu'ba, afdaluha la ilaha illa allah wa adnaha imatatu al aza an tariq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gëm Yàlla 70, takusaan jot na, 70 xaaj la ak nangam ñu teg. La ci gën a kawe mooy laa ilaha illa allah, ba ca nekk ca suuf mooy imaatatul aza an tariq. Jullit nag amul ngàntal wax ne man tey manumaa joxe dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ala kulli muslimin sadaqa. Nee na ku gëm Yàlla ku nekk, jullit bu nekk, mu ne war ngaa saraxe bët bu set. Beneen riwaaya dafa wax ne fii kulli sulaama sadaqa. Cër yi nga xam ne moo nekk ci doomi aadama yi nga xam ne man na 360 cër, bés boo xëyee cër bu nekk war nga koo saraxeel. Bu fekkoon ne saraxee joxe xaalis rek la, kon ñi am xaalis sax dañu am problème pour génneel cër yi. Waaye ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne jullit bu nekk war naa saraxe, fa qaalu ya rasulallah fa man lam yajid, ku amul nag? Qaala yamalu bi yadihi wa yanfau nafsahu wa yatasaddaq. Kon nga xam ne jullit sax bokk na ci jukkee jullit aw ma bokkut ci rek aw ma rek toog déedéet. Itam mënoo loolu, defal lu baax, tereel lu bon, mu nekk sa sarax. Kon jullit amul benn heure boo xam ne nii dafay nekk maanaam waxtu boo xam ne waxtu war a sànku la. Jullit amu ko. Jëf yu baax yépp buñ ci doon dellu comme tàkkusaan jot na te ñoo ko warloon te sàmm ko def ko ci waxtu bi, ci jikko yu baax yi la bokk. Loolu tax ñu ngi emele waxtaan bi fii. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul, Yàlla na Yàlla gërëm. Ñu ngi gërëm daaira Nasrul Ilmi nga xam ne Cheikh Hassan moo leen sosal lii, bàyyee leen ko, demut ñu bàyyi ko, ñu ngi ci ba léegi. Jigéen ñi ñoo xewle, góor ñi jàppale leen. Nuyu jigéen ñi, di nuyu seen président, di nuyu kilifa yi fi teew yépp. Ñu ngi nuyaat le directeur, di nuyu imam Seydou Cissé, Cheikh Jéeri Alauddin, njabooti imam Hassan, góor ñi ak jigéen ak seen yaay yi fi teew, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi nuyu mbooleem mbokk yi, ñu ngi gis muqaddam yi, Cheikh Saïd Sall mu ngi nii, imam Konté, Hadi Niass, Khalil Alil Diop, ñëpp ñi ngi gis ak ñi ngi gisut. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu suñu koor, Yàlla na Yàlla nangul suñu koor, Yàlla na Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko teewee déwén, gën caa rafeti teeween, te at mu jot rek Yàlla nañu fekk ci mbir ma gën a baax. Ñu ngi ñaanal Saliou le directeur Saliou Keita, ci ko ñaanal Yàlla may ko ndam ci liggéey bi mu nekk, Yàlla defal ko barke ci barab bi. Ñu ngi nuyu suñu tante Seyda Mariama Niass Ak ñi mu ànd ak ñëpp ak ñi fi teew ñëpp, ñi tudd ak ñi ñu tuddut, ñi ngi jiital ñi nga xam ne tudduñ leen. Ñi ngi nuyu colonel Thiam, salaamaaleykum wa rahmatullahi, ak imam Cissé, Cheikh Omar Thiam, ñoom ñëpp. Kon tey président Ansaruddin, salaamaaleykum wa rahmatullah. Allahuma arina ijabata aynan xiinan fi anfusina wa fi ahalina wa zurriyatina wa asxaabina wa xuddaamina wa ahbabina wa ansaarina man xadara min aljamii wa gaaba, wa zidna wa atina warfana wa daafi'na wa ahfazna wa saddid umurana wa arih abdanana wa qulubana wajal xayra ayamina yawma liqaika wasturna bi sitrika aljamil wa amilna bi lutfika aljazil fadlika aljamil. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Axtim. Man moom li ma
Secrétaire bi ñëw na, moo di Barhama.
Momo.